Ci ak ndawam la jóge woon fekk ci Bamba fa mu ne woon, jébbal ko moom la mu yore woon, moom sunu maam Seex Abdu Ja. Alquraan yi la yore woon, mbokk ma moom la àndaloon, maam Cerno moo leen leeraloon, moom sunu maam Seex Abdu Ja.
Allahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci pàkk bu sell bi kër Serigne Abdou Dia Doyoly, jàkkaarloo ak xalifa bu sell bi Serigne Maam Balla Mbakke, mu feggoo ak ay rakam Serigne Baara Mbakke Dolli ak Serigne Ahmadul Yadali Mbakke, waaye ñu feggoo tem ak njaboot gu jigéen gi soxna maam Awa Mbakke ak soxna maam Busa, feggoo ak seeni doom Serigne Moustapha Mbakke moom Serigne Abdou Wahab ak Serigne Cheikhouna Mbakke moom Serigne Salihu Dia. Seen xel dana war a dem ci bis bu màgg, bisub alquranu karim, bisub fàttaliku, di bis boo xamante ci saa yu nu ko tuddee xel yépp dem ci jàmbaari lislaam murid sadiq Serigne Abdou Dia Doyoly. Bis boobu nag di màggaluk Doyoly, ñu jot ci ndigalul Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid, Serigne Mame Balla Mbacké xalifa Serigne Abdou Dia Doyoly, waxtaan ci ak mboolem ay rakam yépp ak taalibe yi ak mboolem bokkal aljuma 13 ci weeru janvier 2023 ca Daaru Salaam Doyoly. Bis boobu nag ren xéewal gu màgg am ci, muy ubbite jumaa yi Daaru Salaam Doyoly. Ku ne xam na ni dëkkub Serigne Abdou Dia Doyoly yelloo na juma, yelloo na bérébu jaamu yàlla, ndax léppam ak jaamu yàlla woon. Bis boobu nag ñu boole waale ci ubbite jumaa ji, mu war a doon aljuma 13 ci weeru janvier 2023. Sëriñ bi nag xam gu mu xam dayo bi nekk ci bis bi ak yéene gu mu yéene ñëpp ñu bokk ak ñoom bis bi ngir tuyaaba ji ci am, moo tax tey ñu teew fii ci kanamam fas yéene yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi.
Ñuy woote ci turu mbooleem ku dëkk ci nekk njabootu Sëñ Abdou Dia, ñun ñëpp nan bokk takku teew ci woote Sëriñ Mame Balla bi mu woote tey jii, nga xam ni le 13 janvier bisub àjjuma lañ koy woote ci Daaru Salaam Doyoly ngir màggalug Daaru Salaam Doyoly. Bu ñu màggalee ba noppi it dañuy ubbi jumaa ja ren jii ci bis bi. May woo ci turu taalibe yi mbooleem fu taalibe Sëñ Abdou Dia nekk, muy ci région yi mboolem Sénégal, mboolem étranger, foofu waay nekk na nga ko fandoo def bis bi muy sa bis, ndax kër goo fi gis kat am na bis, kër goo fi gis rek am na bis, kër goo gis day woote. Kon nag ñun tamit am nañ bis, bis bi mooy suñu bis. Kon ñun ñëpp nañ bokk maase ñëw teew jëmmal bis bi, ànd kook sëriñ bi ak i rakam ak i doomam, ñu def ko niñ ko daan defee wala sax nu ko raw nag, ndax daan nañ màggal, waaye wax dëgg yàlla ren jii moom dafa gën a neex, ndax màggal ba noppi dem julli sa juma, loolee tubaarkalla Mbàkke yombut. Kon nag maa ngi ñaan képp kuy mbokk, képp kuy xarit, képp kuy taalibe, képp kuy dëkkandoo, ñun ñëpp nañ bokk teew Daaru Salaam Doyoly 13 ci weeru janvier, tombeek bisub àjjuma. Nanu ñun ñëpp nag ndigal taalibe ndigal rek la am, te nag foofi dem sa dañuy woote, kuy tëggaat nag sa dëkk dafa tëggut, ñun nag suñu dëkk mooy woote. Fépp fu taalibe Sëñ Abdou Dia nekk bul sàkk nii wala naan na ñëpp moom bi si dem te fekk sëñ bi ànd ko ndigal ak yar ak teggin. Sëñ bi nag nee na li sëñ Muntaxa aay fii rek lay aay Daaru Salaam Doyoly, ndax fépp benn la.
Am ndigal ci yëkkati sunu kàddu ci turu sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Ilimaan mii nga xam ne moom ak ci sëriñ, ak ci turu sunu xalifa bii di sëriñ Maam Balla Mbàkke xalifa sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Ñu am nag bis boo xam ne moo ñu fi daa dajale, dafa mel ni nag ren dafa jubaat, moo tax sunu kilifa yii am ndigal ci seeni kilifa ñu woo njaboot gi, njaboot gi daje fi, ñu war a woote bis boo xam ne mooy bisub Daaru Salaam Doyoly, di bis boo xam ne ci la ñuy santal sëriñ Abdou Dia sëriñ Touba ngir cër yi ko sëriñ Touba defal. Moo tax bis boobu bii bi mu jubee sëriñ Maam Balla mi sàkk ay ndaw yebal leen ci sëriñ Muntaxa Xaadimul Mustafa mu tànnal ñu bis, ndax la tax mu gën a tànnaat bis bi ren dafa amaat lu ci ajuwaat, ndax ak màggal lan daa woote di ci sant sëriñ Abdou Dia sëriñ Touba.
Ren jii nag mu war a ànd ak ubbitam jumaa joo xam ne Sëriñ Saliou Mbacke moom Xaadimu Mustafa, yàlla na Yàlla yokk leeram, moo joxe woon ndigal ñu tabaxal fa Sëriñ Abdou Dia jumaa. Jumaa jooje nag egg ci xilaaf ak Sëriñ Muntaxa Xaadimu Mustafa, egg ci xilaaf ak Sëriñ Maam Balla mi Mbàkke mii toog ak mboolem ay rakkam ak mboolem njaboot gi. Moo tax ren jii nag sëriñ bi waxan ne bis boobu nga xam ne mooy la 13 janvier, mu war a tombek ajuma, mu am ndigal ñu ubbi ci jumaa ji. Moo waral kon ren day mel ni dañ ko war a waaj wàccaay wu rëy, dañoo war a waaj waaj kuy santi, war a waaj waaj kuy dem jumaa, ndax ñaar yëpp a fa daje. Loolu yi nag su ko sëriñ bi day woote, day mel ni dafa ëmb yoonu murit wépp, dafa ëmb umul lislaam gépp ngir jumaa ji, dafa ëmb yoon wépp ngir sëñ Cheikh Abdou Dia ni mu demee ci yoon wi. Moo tax bi mu jubee mu tànn ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi, Sëriñ Talla Mbacke xalifa sëñ Soxna Faati Dia, ak Sëriñ Alaaji Mbacke xalifa sëñ Soxna Xari Dia, ak Sëriñ Alaaji Mbacke moom sëñ Ibrahima Mbacke mii, sëñ Ibrahima Dia, ñoo ñu nga xam ne suñuy soññi day mel ni ñoom ñoo bokk bis bi. Moo tax sëriñ bi ne woon ñetti kër yooyu yii nañ ci tàmbalee, ñoom it ñu woo mboolem ñañ war a woo, ñu nit ñu woo mboolem ñu ne war a woo, ñu maase wuy ji Daaru Salaam Doyoly. Suñu demee Daaru Salaam Doyoly nag, nan daa demee rek la ñuy demee, ànd ak sëriñ bi ci bis bi. Bis ba mooy jàng alquran, salaatu ala nabi, jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi. Loolu la sëriñ bi ne nañ ko fa def ci bis ba. Buñ ci noppee am na lu cay xew yu ay programme yoo xam ne Sëriñ Fallou Roqe mii dana ci agsi ca kanam leeral ko na mu demee. Waaye nun daal ndigal li ñu aman mooy woo bokk yëpp, woo bokki jullit yëpp, woo bokki taalibe yëpp, soññi ñëpp, te njëkk soññ bi sunu bopp. Sëriñ bi nee na mi ngi woo mboolem ku mu bokkal sëñ Abdou Dia Doyoly, rawat na mboo ak noo ca mën a bokke, di ci woo taalibe yëpp ak sër yi góor yi ak yu jigéen yi ñëpp, ñu maase àndandoo ñëw wuy si sëriñ bi la 13 janvier ca Daaru Salaam Doyoly. Nañ ko daan waxee nag lañ koy waxee. Dem gi nag am na tuuti soññee boo xam ne dañ ko ciy wax, mooy boo ñëwee ba Daaru Xafoor, foofa ngay jàdd jël ran-ran bi jëm Daaru Salaam Doyoly. Ran-ran ba nag xaw naa naqari, kon oto ya fay daw guddi nañuy def ndànk ngir ñi ñuy taseel, ñay dem nañuy def ndànk ngir ñi ñuy taseel. Kon sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp.
Di bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sunu kilifa, sunu yaakaar, sunu bunt ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Mu war a doon aljuma le 13 janvier 2023 incha allah. Muy bis boo xam ne nag ñun njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly amuñu lu dul moom. Bis boo xam ne képp koo xam ne séq nañ ak yow lépp lante, na nga xam ne ci bis bii la ñu sént nga fay ñu ci bor, ndax amuñu lu dul moom. Ba tax na ñi ngi ci woo bokki jullit yëpp, di ci woo bokki taalibe bi yëpp, di ci woo bokki diaspora bi. Ca bis ba nag xam ngeen ne kuréel gi nga xam ne mooy kuréelu Ahlu Rida, nga xam ne moo lënkale mbooleem seeti Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, ñu teg ci ñoom programme bu bis ba, ndax xam ngeen ne ren dafa am lu ci dolliku, te mooy ubbi teg jumaay Daaru Salaam Doyoly. Kon mel na na xew-xew bu màgg la, ba tax na lépp lu jëm ci wàllu organisation bi ñu teg ko ci seen loxo. Kon bu ñu xëyee danañu tàmbali da dalal gan ñi ak fu ñu mën a bawoo, ba keroog waxtu wi di jege, ñun ñëpp ñu àndandoo dem ci jumaa jooji nga xam ne mooy jumaay Daaru Salaam Doyoly, ànd kook sëriñ bi. Bu ñu julee ba noppi nag danañu amal benn jotaay boo xam ne jotaay waxtaan lay doon. Sëriñ bi di Sëriñ Abiballah, Sëriñ Maam Balla mi nga xam ne mooy xalifa bi, dana ca dalal mbooleem ñi nga xam ne ñooy gan ñi nga xam ne ñëwoon nañ ca bis ba te ubbite jumaa ji yëkkati leen ak bis bi, waxtaan ak ñoom, saafaxante ak ñoom. Bu ñu noppee ci cérémonie bi itam ñu daal di dem ca biir kër ya daal di xewlu. Xam ngeen ne daanañ def benn bis boo xam ne conférence la daan doon, nga xam ne kuréelu Ahlu Rida ñoo ko daan amal fii ci kër Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly gi nekk Touba. Ren nag Daaru Salaam Doyoly lañ koy amalee. Ba tax na ci guddi gi danañu amal jotaay yu yaatoo yaatu, jotaay waxtaan ànd koog Sëriñ Abdoulaye Diop Bisri. Naka noonu itam danañ amal njàngum xasaayit ànd koog Sëriñ Xaadim Gueye ak mbooleem jàngkat yi nga xam ne ñooy jàngkat yi kër gi, ñoom Sëriñ Maxtaar Fall, ak jàngkat yi nga xam ne jàngkat yi yoonu murid yëpp lañ, ñoom danañ ànd ak ñoom ci bis bi ñu dundal guddi gi ci njàngum xasaayit. Bokk na ci programme yooyu nga xam ne itam moom la ñuy waajale màggal gi, muy ay table ronde yoo xam ne danañ ko amal. Bokk na ci programme yi nga xam ne itam ci ñu waajale màggal gi la, muy ay table ronde yoo xam ne jotaay xam-xam lañ yoo xam ne danañ ko amal di ko waajale màggal gi. Bi ci njëkk ñu ànd koog fondation waa kër Serigne Mbacke Soxna, ñu war ko amel ci kër Serigne Baara Mbacke moom Serigne Daam Roqee Jatara Mbacke. Kon nag mu war a doon le 22 décembre incha allah.
Bi ci topp ñu koy ànd ak njabootu Soxna Fat Ja Mbàkke, lépp rek ñu koy topp ci bokk gi ak ñi nga xam ne Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly bokk na ak ñoom, jublu ji itam dundal ak bokk ak dundal xam-xam. Kon ñu ciy ànd ak njabootu Soxna Fat Ja Mbàkke boobu war a doon alxames le 29 décembre incha allah. Bi nga xam ne moom la ñu koy tëjee nag mu war a doon le 5 janvier, ñu koy defee ca Daaru Salaam Doyoly. Boobu itam danañ ci ànd ak ay woroomi xam-xam yoo xam ne danañ ànd ak ñoom ci taabaroond yooyu ngir dundale ko xam-xam, waaye itam waajale ko màggalu Daaru Salaam Doyoly ak ubbite jumaa ja. Bu ko defee itam ñu bokk ci yi nga xam ne yu ñu war a bàyyi xel la, yu ñu war a waajal ngir bis yooyu la.
Ren nag dafa am coppiku. Li ci coppiku mooy dañ ci ubbi waale jumaa ji, mu war a doon ajjuma 13 janvier 2023 incha allahu rabbi, fee ca Daaru Salaam Doyoly, ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, comme ni ñu ko baaxoo def. Nga xam ne kër gi lépp lu muy def ci ndigal la koy defee. Sëñ bi yabal na fa ay ndaw, joxe na ci digal ba digal na Sëriñ Fallou Mbacké sëñ Abdou Khadir, buñ ca àggee mu ñëw julli jumaa ji jiite ko. Ci loolu nag sëriñ bi mi ngi ciy woo njiital réew mi, président de la république monsieur Macky Sall. Ku ne xam na ne am nay kóllëre ci biir kër gi. Sëriñ bi mi ngi ko ciy woo, di jaarale woote boobu ci sëriñ Modou Mbacké Bara Dolly mi nga xamante ni moo ko fi nekkal. Sëriñ bi mi ngi ciy woo premier ministre Amadou Ba. Sëriñ bi mi ngi ciy woo président assemblée nationale. Sëriñ bi mi ngi ciy woo sous préfet bu Kayel nga xamante ni Darou Salaam Doyoly ci kilifteefam la bokk. Sëriñ bi mi ngi ciy woo sous préfet bu Ndaam di Mar. Sëriñ bi mi ngi ciy woo Abdoul Ahad Ka di maire bu Touba. Sëriñ bi mi ngi ciy woo sëriñ Alxaaji Dia di sëriñ Fallou Dia di maire bu Njumaan nga xamante ni moo ëmb Daaru Salaam Doyoly ak mbooleem maire yi nga xamante ni ñoo féete ca gox ba. Sëriñ bi mi ngi ciy woo mbooleem njabootu ko sëriñ Touba yi, li tàmbalee ci buntu kër sëriñ Modou Moussa ba ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñi ngi leen ciy woo. Sëriñ bi mi ngi ciy woo mbooleem ñi mu bokkal ëttub sëriñ Touba bi, ci kaw ba ci suuf, bàyyiwuñ kenn. Sëriñ bi nag bis bi ñam ko baaxoo di àndal ñoom la ko àndal ba tey, muy njabootuk soxna Faty Dia ci njiital sëñ Talla ak njabootuk sëriñ Ibrahima Boussa ci njiital sëñ Alhaaji Fadilu Boussa. Teewal na, yabal na mbooleem njabootuk soxna Xarija gi ñu teew wuutu fi jëmmam ja te mate ko sëkk. Sëriñ bi mi ngi koy ànd ak njabootuk sëñ Ibrahima Dia gépp. Suñuy mbokki bopp yi nga xam ne ñooy waa kër sëñ Mbàkke Soxna, sëñ bi mi ngi leen ci woo, di leen ànd ak ñoom bis bi, ndax liñ ci doon rek lañ ci doon. Sëñ bi mi ngi moom it mi ngi leen ci woo, di ci woo mbooleem taalibe yi nga xam ñoo nekk ci diaspora bi, bàyyiwul kenn. Fu ci waay nekk nga màggal ko foofa, dundal ko foofa, santale ko ci sëriñ Touba. Sëriñ bi mi ngi woo mbooleem parti politique yi nekk ci biir réew mi, moo xam opposant la, moo xam pouvoir la. Sëriñ bi parti yëpp bàyyiwul kenn, amul xëj ak kenn. Bu dee ci parti politique yi opposant bi, opposition bi, sëriñ bi mi ngi koy teg ci loxol Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, mbooleem ñi mu bokkal parlement bi te ñu dëkk Touba, muy pouvoir muy opposition, sëriñ bi mi ngi leen woo ci bis bi. Wasalaamaaleykum.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, aljuma 13 ci weeru janvier 2023, muy màggalu Touba Darou Salaam Doyoly, di bisub Serigne Abdou Dia Doyoly. Waaye nag ñu boole waale ci ubbite juma bu Darou Salaam Doyoly. Serigne bi nee na ma ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Seet yeeteem waxtaan wi ñu daan amal fii na te bis ba la ñu koy amal incha allahu ca bisu màggal ga. Sëriñ bi nag ma ngi koy yëgal mboolem daayira yi aju ci yoonu murit, moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Di ko yëgal ñi nga xamee ci ñoo yore wàllu sécurité, ñi yore wàllu santé, waa Croix Rouge, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi ma ngi séentu ñëpp, tey sant ñëpp ci lu weesu woon, di ñaan ko ci teew Yàlla faj sa aajo ci barkab Sëriñ Touba, barkab Sëriñ Abdou Doyoly. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.